Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni itam ñoo ngi delluwaat seen jotaay bi nga xam ni itam des ci waxtaan ci wàllum xam-xam, asrar, askan wi itam di ci daal di jariñu bu baax a baax. Mbokk yi, mel ni ñu ngi fii ci diwaanu Ouest Foire, boo ñëwee ba ci marché Serigne Fallou, mel ni itam ñu ngi fi fekk jëmm ju baax jëlee. Waaye itam mbokk, ñu xam ci cosaanam Porokhane Tukulëër, di borom xam-xam, di Thierno Amadou Gange. Moom la ñu amal jotaay tey. Thierno Amadou, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baada audu billahi min alcheytan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. E Cheikh Muntaka, min calminimama, min juurimama, min ñaganimama jam Allah e kisal nde wonta e ma. Min calmini bandiraɓe Haalpulaar fof, kilifa diine e kilifa aada fof. E Ceerno Amadou Gange salminimama, juurimama. Ene immori cosaan makko woni ko Guéɗe Village, saare wiyetende Guéɗe Village e nder Fouta. Kono toon jinnaaɓe am ngimmorno, ngari cinci saare wiyetende Porokhane Tukulóor ga e Saloum. Ko toon jeeyami, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Cheikh Mountakha.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel di Thierno Amadou Gange. Thierno Amadou Gange, Porokhane Tukulëër muy cosaan bi nga xam ni naam ñu ngi la fekk ci fii tey ci diwaan gi di Ndakaaru. Cosaan Porokhane Tukulëër di sa cosaan. Bëggoon nañ xam cosaanu Porokhane Tukulëër, cosaan bi ak Thierno Amadou Gange, ginnaaw tey fii mu toog nii, li mu yor nii tey, fan la ko donn?
Waaw, macha Allah, Al Muntaqa, li nga wax am na solo. Nag nit ki dañoo war a xam aslu bi mooy cosaanam, waaye nag dañ cee wax waxaat ci bu bari moo tax. Waaye nag alhamdulillah, comme que laaj nañ ko rek, incha Allah dañ ciy ñëw. Sama cosaan Fuuta la. Man suñu cosaani waajur Fuuta la, si Guéɗe Village, dëkk bu ñu tudd Guéɗe Village, foofu mooy suñu cosaan. Waaye nag dafa amoon lu tax ñu jóge woon foofu ñëw sanc dëkk tuddee ko Porokhane Tukulóor. Dafa amoon ñun fa jote woon, ñu tuddoon ko Lamtooro, te booba ñoom diine moo leen ñoroon, l'islam moo leen ñoroon. Kooku nag nguur la woon, te moom buñ loolu moo taxoon ñu raw dawalale seen l'islam ak seeni juru, ñëw sanc dëkk tuddee ko Porokhane Tukulóor. Ñu nekk fa di jàng, di jàngale, di jaamu Yàlla, di sàmm seen jur yi. Foofu laa juddoo, foofu laa jàngee, ci laa génn wuti beneen xam-xam, ndax xam-xam bu du doy, ndax loolu la Yonent sallallahu alayhi wasallam sakku woon ci Yàlla na ko dollil. Bu mu ko mayee lépp, def ko wax ne: "Qul rabbi zidni ilman", Yàlla yow dolli ma xam-xam. Moo tax du doy, ñu waraat dem wuri xam-xam, incha Allah, ba ñu ñëw fii tey bëgg a dimbalante ak askan wi si jaamu Yàlla, incha Allah.
Yaakaar naa am na lool, am na solo lool, Thierno Amadou Gange. Ñu ñëw ci cosaanu ñaan, fa lay ñëw ak yow ci buntu boo xam ne bii teel askan wi la. Ni ma koy waxee itam, ñaan ñi ca bari itam faw ñu bàyyiwaat ko xel. Ñaan lan la mën a indil doomu aadama bi, fan la ko mën a yóbbu?
Waaw, lépp loo gis rek am na zahir, waaye lépp loo gis tamit am na baatin. Te ñaan bokk na ci li nga xamante ni mooy baatin, baatinu baatin mooy ñaan. Te yàgg na fi, mosut fee deñ, te moom moo yore àdduna bi, moom moo yore lislaam, moom moo yore diine. Boo xoolee ni nga Yàlla waxee: "Aqimu salaata wa atu zakata", taxaw leen julli, joxe leen asaka, def fa digal nit ñi pour ñu def ko. Loolu la taxawee tamit la wax ne: "Adu llaha wastajib lakum", ñaan leen ma, man Yàlla ma may leen. Kon def ñëw digal nañ ko ñaan, ñu may ko. Dafa mel ni yéen salaa sallam ñëw féeru ci indi hadisam côté boobu, mu ne: "Addu'a u silahul mumin." Kon cosaanu ñaan génne na ci Alxuraan. Yonent salaa sallam nee na ñaan mooy ngandaayu lislaam, mooy ngandaayu jullit. Boo demee ba tiit amatoo, ñaanlul. Waaye nag am na lu mu ci teg, mu ne dañ leen ñaanlu ci làmmiñ bu ngeen mësuta mooy Yàlla, mooy firndeel demal ci diw mu ñaanal la Yàlla. Ndaxte ñaan diw ñaanal la moo gën a gaaw ak yow nga ñaanal sa bopp. Hatta wali yi dañ doon digal nit ñi nañ leen ñaanal. Yonent salaa sallam wax ne: "Aduullaha wa antum muqinuuna bi istijabatikum." Ñaan leen Yàlla, yéen li ngeen di ñaan Yàlla ngeen am ne yaqiin ni Yàlla day nangu ñaan bi. Nit ki booy ñaan Yàlla te am foo war a jaar, booy ñaan da ngay am ne yaqiin li ngay ñaan Yàlla def koy nangu. Mais cosaanu ñaan buñ ko doon wax, amul kenn, kenn, kenn ci yonent yi li Yàlla yónni ñëpp ñoo xamante ni nekkul seen mission ñaan moo leen yeggale seen mission fu mu yegge. Amul ci ñoom ñëpp la ñaan moo leen yeggale seen mission. Boo xoolee yonent Yàlla Ibrahim, ñaan moo ko dimbale bu mu ko sànnee si biir safara bi. Teen bi am na lépp, safara lépp ñu sànni ko fa, waaye Yàlla dafa ko ne: "Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman", safara bi yow seddal ci kaw Ibrahima, te sedd bi nga xamante ni day ànd ak salaam, muy mucc. Boo xoolee yonent Yàlla Ayuba, bu mu feebaree ci feebaram bi, feebar ñett, Yàlla nattoo na ko si jabaram, nattoo ko si alalam, nattoo ko si yaramam, mu feebar. Waaye boo xoolee feebar boobu, Yàlla ñaan la wàccee mu dindi ko fa, ndaxte dem na ba yaram bi di am sax, dem ba làmmiñ bi di am sax. Yonent Yàlla Ayuba commencé di jàmbat. Yàlla mu ne ko: "Dama lay nattoo ngay jàmbat." Mu ne ko: "Déedéet, làmmiñ bi laa dese ma la koy tuddee Yàlla. Fekkee ne sax yi lekk nañ ko, kon nan lay def?" Mu ne ko: "Baana, urkud bi rijlika haza muxtasilun baridun wa salaamun." Jëlal sa tànk bi nga door ko si suuf suuf.
Bu ko dooree ndox dafa ball, mu ne ko sangu ci yow nga naan ci, Yàlla may la ci mucc. Ci la jëlee naan ci, sangu ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaswatul Badar waxuñ ko, dafa ñaan ba kaala bi wadd. Abubakar for ko, mu ne ko doy na, Yàlla nangu na sa ñaan. Te Seydina Abubakar wax na dañ doon tiim nit nga bëgg a gor, nga bëgg koo gor jaasi dagg baatam bi, nga gis baat bi di wadd fële, fekkee malayka yi ñoo ñëwoon wàllu ko si xaswatul Badar, ndax xamoon na mooy mission bu njëkk, bu échecee rek mbiri échec. Moo tax ñaan fii lañ ko fekk, mosut fee deñ. Waaye nag, waaye nag, waaye nag.
Jërëjëf Thierno Amadou Gange, waaye nag, waaye nag fa sax fa laa jëm ak yow. Kan moo war a ñaan? Kan moo war a ñaan? Ndax tamit askan wi tam danañ dem ba jaaxle, du ñu xam ñaankat bi, melokaanu ñaankat, kan moo war a ñaan?
Ñaan baax na, ku war a ñaan mooy ku pare si boppam. Nit ki ni ngay pare sa bopp ba pare nga door a mën a dimbalaate. Waaye nag dafa am école bi nga xam ne fokk nga jaar ci, lu ñuy wax tarbiya, ñu tarbiya la ci côté yëpp, nga nekk nit koo xam ne ku lewel la, ku bëri yërmande, kuy jéggalaate nga, ñu door laa jox mission boobu nga tegu ci yoon bi. Waaye nekkul tëb rek ñaan, déedéet, waaye il faut nga am ndigal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla yónni sax si ndigal la ko yónni, inna arsalnaaka saahidan wa mubassiran wa naziran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi, mu door a woote. Bu mu amee ndigal la ko Yàlla door a wax ne nag woowal nit ñi si yow, waaye nag wax na ko amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, gëmal sa bopp ba pare nit ñi door laa gëm. Nit ki da ngay pare sa bopp, maanaam nga am li nga am, nga am ndigal bu wér. Ndigal nag bari na ñuy wax ndigal, waaye ndigal ñaar la rek, mooy say waajur ñu la jàngal, wala say sëriñ, wala ndigal bu jógee ci pay Yàlla bi, mu ne la yow noonu yaa ngi doon toog, waaye nag jóg jot na pour nga dimbalante ak jaamu Yàlla ci la Yàlla dénk, ndaxte boroom xam-xam waroon na bu sa xam-xam. Loolu mooy ñaan, incha Allah.
Yaakaar naa loolu am na solo, tabarkàlla. Jërëjëf Thierno Amadou Gange. Thierno, ñu ñëw daal di ñëw ci wàllu buntu listixaar. Listixaara dañ koy faral di dégg. Listixaar ci ñi nga xam ne tey bëgg naa xam tey lu ko tax a jóg. Am na ñi nga xam ne xëy na dañ ne jàpp ne xëy na duñu waree denc soxna wala xool kii war naa baax ci man borom kër. Loolu rek moo war a doy ci listixaar. Listixaar ci yan bunt, ci ak yan bunt lañ ko war a jëfandikoo dëgg-dëgg?
Waaw, listixaar, buñ ne listixaara mooy arab moo ko wax loolu, olof ne ko seet, mooy seet. Waaye nag ñun dañoo dem ñun suñu sénégalais wala africain yi aada woo ñu ne la seet mooy nit ki nga ñëw léegi-léegi nga seetal ko. Loolu sax mën nañ ko wax seet, waaye mën nañ ko tuddee tamit listixaar. Waaye am na ñu wax listixaar mooy lan, nga fanaanoo ko mooy listixaar, waaye lépp benn la. Alhamdulillah, waaye bari na buntu ñu ko Yàlla cëral, ñii ñu seetee bidiw, ñii di seetee ramlu, ñii di seetee listixaar bu Yàlla, yonent Yàlla ne mii mooy yoonu listixaar. Waaye bu ne daal amoon, am nañ ci ñoo xam ne am nañ ci dalil bu wér moo tax ñu topp ko. Waaye listixaar boo ko waxee, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal, moo ñu wax ne booy dugg si kër na nga ko seet, booy dugg si jabar na nga ko suur, booy dugg si waruwaay na nga ko seet. Ci lépp li nga mënta dugg rek seet ko, nga xool lan nga ciy fekke balaa nga ciy dugg. Manoo dem ci hôpital bi ñu tëb rek bindal la garab, teg ñu def la ko xool sa yaram bi lan la, nga xam, ñu xam ko, ñu door laa mën a xam ban bunt la ñuy jaaree ci faj la. Waaye nag bokkut Sénégal dañoo aadaw léegi boo ñëwee ci nit bu mënut seet rek, boo ko seetalul rek doo ko wax. Ay bokk nit dina feebar xam feebaram, dem si pharmacie mu ne ko jaay ma per bi ndax xam na moo lay faj, kon jaratul seet. Ko xam sa feebar xam lépp jaratul seet. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam def na laa xaaba man istixaara wala nadama man intisaara. Perte nekkul koo xamante ni yaa ngi dugg si mbir di ci seet, waaye nag rëccu nekkul ngay diisoo ñi nga war a diisoo. Moo tax seet, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ñëwee ci seet tamit am na ramlu, ramlu wàcc, Yàlla moo ko wàccee si yonent Yàlla Idris. Yàlla du wàccee si yonentam lu xaraam. Am na lu ñuy wax ne yonent Yàlla Idris, Jibril moo wàccee jàngal ko ramlu. Bu mu ko jàngalee ramlu, mu ne ko xoolal ma kan mooy Jibril. Mu xool asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, mu ne ko bu nekkul ne yow yaay Jibril, Jibril amul si kaw suuf. Idris dem jàngal ko ay njabootam. Ñu ne leen xoolaleen ma kan mooy yonent Yàlla si kaw suuf jamono bi. Ñu ne ko bu nekkutoon yow, yonent Yàlla amut. Kon nag Yàlla du wàccee si yonentam lu xaraam. Incha Allah.
Kon daal su may déglu Thierno Amadou Gange, waxtu baa ngi dox. Tey su may ñëw di la laajaat, kon mu mel ni yow tey ka ñëw ci yow, jarul nga koy wax lan mooy sa soxla. Yow daal bu ñëwee daal faw nga xool ko ndax gis nga ko wala gisoo ko daal, yow loolu foofu daal nga ko teg.
Waaw, seet moom mooy li ma la wax rek, nit dina indi mu ne ma seetal ma lii, waaye nit ki tamit boo jëlee engagement liggéeyal ko, fokk nga seet moom bidiwam faw la, fan la taxawee. As-samsu wa sajaru yasjudaani, wan an najmu wa sajaru yasjudaani, maanaam bidiw yi ak garab yi, xam naa dañ ci ñëw, garab yi ak bidiw yi ñoo composé. Moo tax Yàlla ne wan najmu wa sajaru yasjudaani, maanaam bidiw yi ak garab yi dañoo bokk di ma sujuutal, ñoom dañuy sujuutal Yàlla. Moo tax danaa ci ñëw ci garab, waaye seet nit bu indee dañ koy xool nga xam lii fan ngay jaar ba taal ko, fan ngay jaar ba aar ko, lan moo ko gàllankoor, nga xool ko. Bokkut ak ko ne seetal ma lii, borom lii laa bëgg a dund, société bi laa bëgg a tijji, kër gi li seetal ma ko. Su boobaa bokkut ak seet bi nga xam ne yow personnellement, nit balaa nga koy liggéeyal dara foog nga seet mbiram. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Thierno Amadou Gange. Ñu daal di ñëw ci fal doomu aadama Ak taal doomu aadama. Fal ak taal, ndax benn la? Fal doomu aadama nekk na ci jafe, bëgg faa falu. Ak taal ki nga xam ne xëy na dafa demoon ba wàcc, nga bëgg ko yëkkatiwaat mu jóg ci jamono. Ñaar yooyu fan naka lañ ko mën a dindee? Ndax loolu mën na am benn composition ci wàllu ñaan Yàlla la, wa ilaa itam am nga foo mën a jaar ak moom?
Waaw, xam nga fal mooy taal benn la rek. Ndax ku falu rek dangaa bëgg a am fi nga faloo, danga faa bëgg a am dara. Mooy nga ubbeeku fa, nga yëkkati ko fa. Waaye nag loolu am na différence tamit. Am na koo xamante nag dafa fal ba pare waaye ubbeekuwut foofu, maanaam taaluwut foofu fu mu nekk, foog nga taal ko fa. Am na ñoo xam ne nag faluwuñ, te buñ faloo foog nga taal leen. Bu ne am na méthode buñ koy liggéeyee. Taal nit nag moom, dëgg Yàlla, loolu moom ñu may seetaan xam nañ ko. Am na composé yoo xam ne moom lañ koy composé si mbiru garab la rek, juróom-ñaari garab yoo xam ne ñoo gën a siiw si garab, nit ñi xam nañ ko. Yooyu boo ko amee, am na loo koy boole muy àndal loolu. Loolu baruma li ma ci wax, parce que ma cee wax waxaat, te ñi may jëflante xam nañ ko ci man. Man awma ku may jëflanteel sa mbir sottiwut. Wallahi taala, Yàlla moo tax. Bu fekkee ne gisoo li ma lay wax sa, jëlal sa téléphone ak koo mënta nekk si àdduna bi, woo ma nga ne ma lu ñu waxoon gisuma ko. Wallahi laajatuma la benn dërëm, owaan ma, ma joxal la. Man awma boobu. Ki may wax nag ni ku ñëpp ñu may seetaan xam nañ ko si man. Ki ma mën a jëflante nga ne ma gisuma li ma waxoon de ba léegi gisuma ko, dama lay wax ne owaan ma, ma joxal la li delluwaat la ko. Amul ma lay laajaat benn dërëm. Moo tax loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Fal nit tamit loolu la rek, comme ni nga waxee, fal doomu aadama ñëw na, lii laa bëgg, fii laa bëgg falu, poste bii laa bëgg, ministère laa bëgg, député laa bëgg a doon, wala lii laa bëgg a doon, wala maa ngi Europe, société bi laa bëgg a liggéey, wala bii moo ko bëgg a jiite. Su boobaa dañuy xool yow sa biddiw fu mu taxawee, ñu jël sa adat lépp liggéeyal la ko. Wallahi tallahi dañ koy falee lu ne, xalwa ak lu ne, lu ne dañ koy falee doomu aadama. Ñun xam nañ ko si man. Sant Yàlla bu baax, alhamdulillah.
Maa ngi ñëw foofu sax ci buntu xalwa. Thierno Amadou Gange, ñu xam ni itam da nga ñemee wàllu xalwa lool, li nga koy faral di dugg bari na. Lu ci bari leen ñu ne mu ngi diwaanu fi nga xam ne moo di Poroxaan Tukulëër. Léeg-léeg ci Ndakaaru, ndax xalwa fu la neex rek war nga ko mën a duggee, wa ilaa itam dafa am bërëb yoo xam ne rek spécialement pour foofu la?
Waaw, xam nga Yàlla lu mu sàkk rek am na barab yi nga xamante istijaaba def ci am. Bu fekkoon ne loolu amul, kon jëru nit di dagg ay 3 millions, 4 millions pour dem Makka di aj, di dem aji ziyaare yonent. Foo fa demee doj ngay wër, xeer yi ngay wër, waaye dafa am lu tax nga koy def. Milieu bu ne am na loo xam ne milieu, yow ñaankatu Yàlla si dukkatu xalwa da ngay xam ba Yàlla da lay won, maanaam da lay boole ñi lay won, ñoo ne la milieu bi bés boo ci yóbbee sa soxla nga toog fi ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Am na soxla yoo xam ne sax doo ko duggee si réew yoo xam ne nit ñu ñuul lañ. Déedéet, da ngay génne dem fu nit ñu weex nga duggee foofu. Am na soxla yoo xam ne doo ko duggee foo xamante ni comme Dakar nii, déedéet. Da ngay dem ci dëkk ba wala yeneen dëkk xam ne am na boo fa toogee dara sonalul la. Te xalwa nekkul jóg rek dugg xalwa, déedéet. Xalwa dafa am yoon, dafa am surut. Xalwa nekkul tëb rek mën naa wirdu, am naa lii, déedéet. Xalwa benn kuy dugg xalwa da ngay woor, dafay ànd ak woor. Bëccëg bi yëpp da nga koy woor, guddi ngay dog, te da ngay naafila guddi. Mais nekkul xalwa ñi may gisee gay di duggee xalwa, lakkal la ay méchoui, toggal la ginaar, defal lu la neex.
Loolu am na, Thierno.
Bañ a bari fii. Léegi loolu boo lekkee ba sa biir ni ngëng, ndax ngay jaamoo Yàlla, ndax ngay wirdoo nit? Am na fi dëkk bi, yow yaa ma ko gën a xam. Am na fi fees, waaye loolu du xalwa. Xalwa nag, nit ki ngay xool rek milieu am, boo xoolee mbiram mooy li ma lépp si cadre seet bi rek. Nga xam ne kii milieu bi laa koy dugalee xalwa, mbiram sotti. Yow tamit da nga am sa milieu bi nga baax, foo nga yóbbu sa bopp, xam ne fii mosuma fee toog ñaan Yàlla mu delloo ma ko. Nit bu la joxee loolu nga dem foofu ñaanal ko Yàlla. Fal nit sax dañ koy falee xalwa, taal nit, lépp, lépp, lépp dañ koy defee si xalwa. Wallahi xamee nañ ma ko bu baax a baax.
Thierno Amadou, mu mel ni waxtu bi dab nañu ci simili yu néew, mel ni li ñu desee, xam naa rek réalisateur baa ngi may wax ni waxtu bi daanaka jot na. Wàllu nopp, nopp doomu aadama, bu ñu waxee nopp, ñu ci bari ak ni ñuy noobee, xëy na ñaari way dencante. Wa ilaa itam soxna si bëgg na waa ji, wala waa ji itam bëgg na soxna si itam, naam sax seen kàddu dëppoo na, waaye tamit ñu bari ni ñuy noobee tamit léeg-léeg dafay xaw a am erreur.
Xam nga noob bari na façon. Ku ne li la Yàlla may, ñun dañuy noobee sa jat si xànc.
Ah, wàllu jat.
Wàllu jat moom, alhamdulillah, am nañ ci lokk bu gudd. Ci wàllu jat, noob nit ci jat, ay xànc wala sagar bi nga for si seen, nga indil ñu ko, wala ñoo la demal jënd sagar bu bees tak nga indil ñu ko, wala xaw ma nuñ koy waxee, porte de fal la, man yaakaar naa loolu la tudd si tukulóor, xaw ma nuñ koy waxee si olof. Dañ koy noobee du ma nekkal fu la neex, neppal ci adduna bi fu la neex, nañ am sa tur ak sa sant, xam sa bidiw, foo mën a nekk, buñ la fase dañ lay jàpp. Am na noob yoo xam ne nag jarul alxuraan, jarul xànc, jarul dara. Dafa am mbir yi ngay liggéey noonu rek, bagage la yi ngay liggéey, nga jël ko jox ko jigéen bi balaa mooy ànd ak jëkkëram, moo koy raxasee payam bi. Billaay wallahi tallaay maa la ko wax, amul boo koy def jigéen boo koy def jëkkëram wala jëkkër boo koy def jabaram, benn rek, ñoom ñaar ku ñuy ànd ko ci am rek baax na. Boo koy jëkkër bi moo bëgg jigéen bi bëgg ko, moom mooy raxasee payam bi balaa mooy ànd ak soxna si. Bu dee soxna si moo bëgg jëkkër bi bëgg ko, moo koy raxasee payam bi balaa mooy ànd ak jëkkëram.
Su boobaa boo koy defee, danañ la wax noo koy defee. Wallahi, te ba bés penc du ngeen taxale ko, du dem fenn ba fàtte la. Te da ngeen di bëggante ba bés penc, ndaxte sëy nag fokk mu am bëggante. Ndaxte te Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal, moo jël doomam bi balaa mu koy may Seydina Aliyu, mooy Seyda Fatimata, def cee ñaan ba ñu ne na ko jox Aliyu, am ku ñëw ci moom, mu ne ko nit ñi ñu ngi coow jox, mu ne ko dama ci doon ñaan Yàlla ndax yéwalal seen diggante, ñaan bi pare nañ ko jël yóbbu. Moo tax loolu dañ cee sawar sax nit ñi buñ ko diisee, incha Allah. Wala bëgg a soxna, ñun la yow giir nga, géwér nga, te l'islam reconnaître loolu. Boo ñëwee si ñun, foo mën a nekkal, fu la nekk si àdduna bi, wallahi da ngay jàpp.
Jërëjëf Thierno Amadou Gange, mu mel ni jotaay bi doy lu ñu woon, waaye mbokk yi dañu joxaat dig daje beneen jëmm jamono itam ñu mën a amaat ak moom jotaay. Lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, sant Yàlla beneen yoon, ndax Yàlla ñu wax ne ba ngeen ma sante ma dolli leen, te bu ma leen defalee xéewal tamit na ngeen ko sant Yàlla, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mu gën leen ubbi, gën leen dëgëral, ndax li ngeen di def nii mooy mission Yonent sallallahu alayhi wasallam. Bu amoon li day jël, Sëñ Tuubaa bu amoon lii day jël, Alaaji Maalik Si bu amoon lii day jël, ak ñeneen ak ñeneen, maam Alaaji Abdoulaye Niass, ñëpp, parce que seen mission dafa métti woon. Bu fekkoon média bari woon na tey nu mu baree seen jamono, xam nañ ne dëgg rek la ñuy wax. Dañuy toog seen média rek, lancer seen lii, ñëpp dëgg ko, ñëpp ñëw si ñoom. Waaye dañoo amuñ woon loolu, ñoo tax ñu jël seen kurus, ñiy jël seen waruwaay, dugg ci àll bi di tasaare l'islam. Kon loolu mooy suñu mission ñu nit, ndax ulama warasatul anbiya yi. Kono mi salmini banndiraaɓe am Haalpulaar fof, mi juurimaama ɓe, miɗo ɓe ñaaganoo jam Allah kisal yo won kala ɗo neɗɗo woni e aduna Allah, e kala ɗo umma islam woni, yo Allah waɗan ma jam. E mi weltiima no feewi e mooɗon kadi, mbiɗo on kadi rutta mi ngangon konngol am ko min Ceerno Amadou Gange woni ɗo ɗo Yoff. Ngarmi so ari haa Ouest Foire, marché Sëñ Fallu, mi ɗon jooɗi inchallah. Kala sohla mo neɗɗo addi ɗo, o wona pajotooɗo e am, wota Allah waddame on. Kala weppu soxla bi nga xam ne nit indi na ko si man, du faju ci man, Yàlla bu ma Yàlla boole ak kooku. Waaye képp ku Yàlla ombot ba ñëw ci man, wallahi sa soxla day faju inchallah. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko santaat beneen yoon, Thierno Amadou Gange, mbokk yi tamit borom ni ñu koy waxee Porokhane Tukulëër. Mbokk yi ñu fekk si waat ko tey fii ci diwaanu Ouest Foire, boo ñëwee ba ci marché Serigne Fallou, mbokk yi daanaka rek sorante woon ak diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché, yéen ñi ko yitte woon mën ngeen ko ci daal di woo. 77 la 553 13 40, 77 553 13 40, wala beneen bi 77 418 68 81, 77 418 68 81. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Ci wàllu éclairage bi, caméra bi, ñu ngi ci ànd ak Baye Sidi tabarkalla l'infatigable, ni ko santaat bu baax a baax, di beral cant ak ngërëm Serigne Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu réalisation beeg montage bi, soxna Mame Diarra Gueye. Ci wàllu présentation bi, mbokk yi, ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.